Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Blaat, ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu ñun ñi nga xam ñoo fi teew ca bokk ci biir liggéey bi, di ziar suñu Cheikh Mbacke mi nga xam ne teewee na jotaay bi, di ñaan suñu borom defal te ci jotaay bi. Naa mel daaw fi la ko fekkoon, ñu ngi ñaan tam Yàlla nga ko bokk a fekkewaat barke sëriñ bi si bi nangu lépp itam. Ñun ñi àndandoo itam dañoo ñëw feeñal as addiya rek ngir bëgg a dugg ci bayit woo jeexee ci bi xidmati aw bi hadiyaat aw bi xobi aw hadiyaat. Loolu rek moo tax ñu day addiya ji, donte sax ñi ngi xëy si waxtu wu ne lu jiitu njëkk julli suba gi. Naa yaakaar ne ko xamee kenn ku ne xam na ne liggéey bi xidma ci koor mi ngi tàmbalee ci fajar gi ba ginnaaw naafila, waaye addi yi Cheikh Mouhamadou Mountakha dolliwaat ci njàngum xasida. Noonu tam la ñuy taxaw njàngum xasida mi nga xam ne kon lu jiitu fajar, kon lu jiitu noddu fajar, lu jiitu noddu suba gi, kon la ñu fiy nekk bu jumaa jubee day la tàmbali liggéeyam. Ndax kenn ko xam ne xasida yi heure lay tàmbale, dañu fiy nekk ba ñu neex ba noppi di wëyal liggéey bi ci ay bànqaas yu wuute. Loolu lépp nag xam nañ ne suñu alal, suñu doole, suñu man-man, suñu yëngatu, suñu dal lépp suñu beeko moom moo tax lépp lu ci def itam romb ko bëgg a songaat leneen. Kon nag ñu ngi leen di jotal loolu, di sàkku ngeen ñaanal ñu baax itam, ngeen nuyu ñu Sëñ Bousso mi nga xam te mooy jëwriñu liggéey bi yëpp, ca santal na ko itam ci ay taxawaayam ak yaatalam, ndax ñu bari fii ci moom lañu jaar ba dañu réer, ba loolu tax na taxawaay yi itam lépp am njàngale moo ci feeñ rek. Ñu ko ñaan si borom gën ko dëgëral moom itam. Ay yéen ñi nga xam ne yéen a bokkal liggéey bi, nun nag ay ndaw lañ képp rek yoo xam ni xëy na dañuy tañaxoo rek. Kon nag sëñ bi ñu ngi yemale foofu kàddu gi, dafa xat. Di sant nag ñi nga xam ñoo la àndal liggéey bi, ñu doon ay ndaw yu jàmbaar lool tam, yoo xam ne seen lépp tam dañ koo bàyyi, waaye dafa mel ne sant gi moom yaakaar naa ñoom soxlawuñ ko ci. Xëy na li ngeen soxla mooy ku leen soññe dagg leen li ngeen soxla woo, waaye nag ñu ngi ñaan daal Sëñ Tuubaa mi tax ñuy jëf jëf ji ci barab bi ñu ko jëfee, moom mi ngi ñuy gis ci xam ne ni mi ngi ñuy gis ci gëm nañ ko itam nag. Loolu moom ñun la engagé, ñun ñoo xam ne gëm nañ ko. Kon nag moom la ñu bàyyi lépp rek di ñaan ak faju aajo ak ngërëmam.
Aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaare te rafetlu jotaay bi, rafetlu kàddu yi sëñ Ablaye wax. Nga xamal ne loolu moom ak cant rek la ñuy jiital, sunu cant te cantuk Cheikh Mamadou Mountakha ak cant gun bokkaat ñun ñëpp nag, cant gun bokkaat ñun ñëpp nag. Ndax li waral nu bokkaat ko ñun ñëpp mooy yittewoo gin Yàlla dimbale ba nu yittewoo ko sëriñ bi ak mbirum sëriñ bi. Loolu dañ war a sant Yàlla ñun ñëpp, ndax dara daa tollu ne yittewoo sëriñ bi. Sëñ Mountakha fii la waxoon ne ci korik daaw jéeg ne nanu yittewoo sëriñ bi. Mu ne bala nu koy mën a am nag dañuy yittewoo Yàlla, jublu ci Yàlla ba jublu ci Yàlla door a mën a am sëriñ bi. Mu ne jublu ci Yàlla yi nag tekki woon ne da ngay lekk, da ngay bàyyi lekk, da ngay bàyyi naan, da ngay bàyyi sol mbubu, waaye sa xol ngay génne àdduna ak li ci biiram, dëgg def ci dëgg, def ci bëgg Yàlla. Boo ci defee bëgg Yàlla nag, bëgg sëriñ bi daal di mën a dem nag. Bu ko defee lii nag bëgg sëriñ bi nag mooy bayit wi sëriñ Abdoulaye wax léegi, muy ñi Sëriñ Tuubaa wax ne ñu am tawfeex liggéeyal ma. Liggéeyal boobu itam moo am beneen bayit moom langal ci li mu waxee, mooy li mu wax ci xoqa tuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin abi hubbin ahadiyaati. Li mu wax ne dañu bëggut yem ci liggéey rek, dañu bëgg a ñëq ci seen poos. Kon bayit woowee itam loolu lay firi, mooy bëgg booy liggéeyal sëriñ bi doo desal dara, da ngay bëgg sëriñ ba noppi liggéeyal ko ci sa ñaq, liggéeyal ko ci sa alal. Loolu mooy liggéey bu mat, mooy bu matale, mooy bu rafet itam, mooy bi ñu war a defal sëñ bi itam. Ndax sëriñ bu fekkee noonu sun lépp dañ ko delloo ci moom, sun lu ñu yaakaar ko ci moom, bu ñu koy liggéeyal waruñ caa desal dara. Leen man lépp dañ ko caa war a def ba yéen a teg ca. Kon nag ndaw ñi nga xam ne am nañ tawfeex yi dëgmal sëriñ bi, Di liggéeyal sëriñ bi te jox addee sëriñ bi, sant Yàlla la ñu war a def, ndax ñu ngi ci la am solo. La am solo tey mooy la am solo ëllëg, ndax kenn amut lu toll ne liggéeyal sëriñ bi, ndax lu ñuy am tey ak ëllëg ci liggéey sëriñ bi lañ koy jëlee nun taalibe sëriñ bi. Kon nag ginnaaw am ngeen tawfeex nekk sëriñ bi, ni ko sëriñ Mountakha doon waxee, ñun ñu am tawfeex dëkk sëriñ bi ci dëkkam bi, am tawfeex sëriñ bi dinu liggéeyloo ci liggéeyam bi, tawfeex jenn ci ko féetewut kaw. Kon tawfeex ko jël ku ko am da nga koy téye sa fukki loxo. Téye sa fukki loxo nag mooy sa lépp nga def ko ci rek, sa lépp nga def ko ci, doo ko yemale fenn, doo ko yemale ci lenn, lépp nag da nga ciy def yitte, def ci la nga mën lépp. Kon nag nan fexe ba bu nu am genn jenn yitte, bu nu am geneen bëgg, sëriñ bi rek nañ suñu yitte, nañ suñu bëgg. Bu ko defee nag sëriñ bi moom moo ñuy defaral lépp tey ëllëg, defaral na ko, dencal na ko, nu di ko jariñoo ba dem àjjana rek incha allah. Kon nag jërë ngeen jëf, liggéey baa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. Yàlla nanu ci sunu borom dimbale ci barke sëriñ bi, nu sax ci bañ ci am ndog, bañ am geneen bëgg, bañ am it lu ñu ci teq mukk, nu dem ba defee ko dañ ko yéenee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.